Soo bëggee gis bukki bu sàngoo deru bëy rek, jàppal kenn bëggul. Yow faloo goo di wor sa jabar. Kon boo faloo, fu Sénégalais yi jëm? Fan la Sénégalais yi jëm? Gars yi, nekk leen ay nit, ngeen xoolaat bu baax ñi ñuy jox réew mi. Nee naa leen Bassirou Diomaye Faye mooy bu baax a baax bi de, moo dul wor askanam. Merci beaucoup nag Fou Malade ci question bi nga ko posé Malal.
Waaw, maa ko signé parce que système bi amoon, c'était un système inégal. Man, j'ai profité de ce système. Man, j'ai profité de ce système. J'ai profité de ce système. Man, bi ñuy commencé, avant syndicat bi di am, mais attends, man daan naa ëppale sama directeur général lu may fayeeku. Moi, daan naa ëppale sama directeur général li may fayeeku. Man, bi ma ñëwee nekk directeur général avec le syndicat, effectivement la ñu jéem a def loo xamante ni c'est beaucoup plus équitable, bien que ba tey am na ñuy ñoo xam ni kontaan nañu, mais c'est encore mieux que li fa nekkoon. Man daan naa am ay trimestres.
Yow tàng nga xol di li may wax a ngi nii. Yow jëlagoo réew mi, bëgg ñoo dóor di ñu tontu ak arrogance bu mat sëkk, te yow jotagoo ci lenge yi. Yow boo jotee ci réew mi, xanaa danga ñuy sotti ndox bu tàng. Ñaata jabar nga am? Jar na mer. Dama dégg ñu ne am nga ñaar. Question rek la. Yow ku déclaré wul ñaata jabar nga am, di nga déclaré sa patrimoine. Yow ñaata jabar nga am, nangoo ko wax. Bu dee sa vie privée tamit, yow yaa ñu war a jiite, dañoo war a xam ci yow dara. Xam nga daal lu ma leen di xamal a wax ji lenn la, mooy soit bu baax bi Jomaay la. Gis nga calciatore bi, maanaam footballkat bi nga xam ne daan na dimbale yaayam, xam li ci bojj ak root ak soq, jàppale yaayam matin, midi, soir, xam li jigéen ñi di daj ci àll yu loin yu sori yi. Jox leen ko réew mi ba ngeen bañee juum. Kii ñam na sim ñam maq. Ah, gis nga ñu arrogance ñi nga xam ne kii daal boo fi kii Macky sax a ko tane. Kii kanamam gu wow gii man wóolu.
Non, Amadou Ba, il est dangereux. Amadou Ba, il est dangereux, il s'énerve trop vite. Maa ngi gis bi ko Fou Malade laajee ci jabar yi, dafa énervé ci saa si. Anyway, boobu moom du ma ci sax sori, mais damay dugal benn vidéo léegi.
Naby Vision.
Amadou Ba li mu wax foofu noonu. Amadou Ba, ñu ngi ko laaj ci affaire Conseil constitutionnel. Mu ni Conseil constitutionnel bi mu jëlee décision ba pare ba rejeté li président bëggoon, mu ni président su ko neexoon mun na am fu muy jaar jaar ci yeneen prox ndoll. Bu ko neexoon du ko def, maanaam su ko neexoon Macky Sall du ko def. Neexoon Macky Sall du ko ne def, mun na xool yeneen mécanisme ci constitution bi ba contourner li Conseil constitutionnel def, bëgg def li moom Macky Sall mu def li mu bëgg a def. C'est-à-dire kon kii, il est dangereux. Kii mooy koo xamante ni moom bu nekkoon président, kon su ko neexee li Conseil constitutionnel wax du ko def. C'est ça, loolu la wax quoi. Te ñëpp xam ni décision Conseil constitutionnel kenn du ko def recours, te il s'impose à tout le monde, à Macky Sall ak waa tout le monde. Décision Conseil constitutionnel ñëpp lay imposé wu seen kaw. Mais moom nee na président su ko neexoon du ko def, su ko neexoon li Conseil constitutionnel wax du ko def. Loolu la waa ji wax mu leer nañ. Donc Amadou Ba, il est dangereux waa ji.
Naby Vision.
Ça kii mooy koo xamante ni maanaam li Macky Sall doon def ay décision de justice yi nga xamante ne dañ ko doon bañ a exécuter, moom moo nekkoon premier ministre. Mais ku leen wax ne ah du Amadou Ba bi moo nekkoon ci ginnaaw, moo nekkoon premier ministre, est-ce que du Amadou Ba moo nekkoon ci ginnaaw décision de justice yi ñu doon bañ a appliquer? Parce que li mu wax nii dafa leer te dafa mel nit ñi bàyyiwuñ ci xel. Nee na li Conseil constitutionnel décidé ci Macky Sall, Macky Sall su ko neexoon du ko def, su ko neexoon mu utiliser constitution bi wiiri wiiri def leneen. Vidéo bi maa ngi koy dugal nii, ngeen dégg li Amadou Ba wax. Kii il est kii moo gën. Man jàpp naa ne toj-toj yi doon am ci réew mi yëpp, Amadou Ba bi moo nekkoon ci ginnaaw. Parce que ñëpp xam nañ ni saagakat yi nekkoon ci télé yi, moom moo nekkoon. Journaliste yi doon bind ay livres ak ñi nga xamante ne dañ nekk fii di saaga, comme genre Madiambal Diagne ay ñoom Cheikh Yérim Seck yi bind ay livres yëpp jëmale ko ci Sonko, ñëpp xam nañ ni Amadou Ba moo nekk seen ginnaaw. Ñenn ñi ne ci télé yi di wax ju bëri bëri moo nekk seen ginnaaw. Journaux yu bëri ne Sénégal moo nekk seen ginnaaw. Donc bu Conseil constitutionnel décision bi mu jël, Macky su ko neexoon du ko def.
Naby Vision.
Te fii ñu gis ay décision de justice yoo xam te ne dañ ko bañ a appliquer. Mais non, mais attends, seetaan leen vidéo.
Institution yi wane nañu ko, nous sommes un pays de droit, parce que bi président waxee, Conseil constitutionnel wax, on a fait ce que le Conseil constitutionnel a on a appliqué, le président a appliqué les décisions du Conseil constitutionnel alors qu'il était possible qu'il passe outre.
Il est dangereux.
Mën na ko bañ a def.
Il est dangereux.
Am na ay moyens, am na ay capacités yoo xamante ni permettre na ko mu utiliser yeneen mécanisme yoo xam ne ci constitution bi la nekk pour def leneen, te booba it day tegu ci yoon. Donc je pense que Il y a eu des problèmes, c'est vrai.
Il est dangereux.
Man li ma mën a wax mooy li nga xam ne dañ ma ci boole en termes d'accusation.
Au départ de boo ko déggee, je pense que les gens farçaient parce que c'était tellement grossier pour moi. Pour man dañuy.
Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Dama leen bëggoon a waxtaanal tuuti ci benn xew-xew. Ma ne Sénégal, est-ce que pare ngeen pour voter koo xamante ne am na ñaari soxna, nangu reconnaître benn, beneen bi mu bañ ko reconnaître, te ku mu bañ a reconnaître di wër ci biir dëkk bi di ko campagnal, ñu koy naan madame Ba, di ko tàccul, ay militants di ko topp? Mais kooku noo leen koy mënee fal mu doon suñu président de la République? Te loolu du loolu dong nga lëndëm ci ay mbiram. Amadou Ba mii gis nañ ko bu baax muy tayaa fii ak loxo càmmoñ. Waa ji gis nañ ko fii, les dirigeants des institutions internationales ñu mel ni Banque mondiale, këram la ñuy fanaan. Te ces banques là, tout le monde sait que ñooñu duñu suñuy xarit, ce ne sont pas des amis des pays sous-développés. Sénégalais yi, tànn leen koo xamante ne am na yërmande si yéen, ndax ku fi dajalee ay milliards, wax dëgg Yàlla, ci wetu këram, ñoo xamante ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, kooku kenn waru ko fal comme président de la République, ndax amul benn yërmande ci askan woom. Loolu la ñuy wax inégalité de développement. Te yéen ngeen gis ñoo xamante ne tey bu ñu nekkoon président, bu ñu wàccee Bawol gii la ñuy dellu dem toog fa, Kajoor bii la ñuy dem toog wala Casamance. Ñooñu ngeen war a fal. Ñooñu ngeen bokkal cosaan, ñooñu ngeen bokkal culture, ñooñu ñoo leen yërëm. Te Yàlla xam na ne am nañ xam-xam, am nañ jikko ju sell. C'est diine bu ñu nekk dañu koy pratiquer, muy christianisme, muy l'islam. Dama ne xool leen bu baax ngeen di fal. Situation bu doy waar la de. Amadou Ba bii mu bu leen naxee comme nu mu naxee Sénégalais ba mu tabax fii loo xamante ne château la. Ça moom doo nga am kër boo xamante ne mun naa ne ascenseur moo fa nekk. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Xool leen bu baax ngeen di fal daal. Man loolu laa bëgg ngeen xam ko, parce que lu ñu nekk di gis ni moom kenn xamul bopp bi ak genn gi koo xamante.
Ba waxul dëgg de, day fen. Kii mooy ñaareelam bi, takku suuf la ko takkoon. Gel bi mauritanien la, waaw, mauritanien la, de nationalité mauritanienne, waaw. Ki ko mayoon gel bi, c'est une première dame, bokk na ci mook li tax awa bi ñoom ñaar jubóowuñ, waaw. Ki ko mayee ñaareel bii, c'est une première dame du Sénégal, bokk na ci li tax awa bi ñoom ñaar jubóowuñ. Waxul dëgg, day fen.
Sonal Sénégalais yi, sonal patriotes yi, sonal Ousmane Sonko. Léegi yow lan ngeen bëgg? Yéen da ngeen a soxor, da ngeen a bon. Yéen daal, yéen seen intérêt personnel kese moo leen ñor. Yéen, pourquoi ngeen bañ Sénégalais yi? Pourquoi bëggu leen Sénégalais yi nekk ci jàmm? Pourquoi bëggu leen Sénégalais yi am xol bu neex? Pourquoi bëggu leen Sénégalais yi ñoom dund daal, dund dund bu neex quoi? Yéen lan moo tax ngeen bon? Lan moo tax ngeen iñaan? Mais kër nag lu mu rafet rafet mënta ñàkk ay mbóot, mënta ñàkk ay kaña, mënta ñàkk ay jinax, mënta ñàkk ay matt sax. Yéen a ñu lëjël, toppee ngeen ñu mbooro, yàbbi leen ñu, sonal ngeen ñu. Yéen, qu'est-ce qu'il y a? Lan moo tax ngeen bon? Pourquoi? Merde, lan la? Lan mooy seen problème? Yéen, Ousmane Sonko bu waxtaanul ngeen ni Ousmane Sonko dafa bëri histoire. Ah, ñoom Khalifa Sall ñooy waxtaan nangam nangam. Bu Ousmane Sonko waxtaanee warul waxtaan. Mais qu'est-ce qu'il y a? Yàbbi leen ñu, merde, yàbbi leen ñu. Xam nga lan la? Ñun ñoo leen xaarul. Man seen TV sax du ma ko seetaan. Yenn télé doomu xaraam yu bëri du ma ko seetaan, parce que da ngeen a soxor. Ba ngeen dalee wax mooy yàgg. Depuis yéen a ngi wax, yéen a ngi jëf lu ne, yéen a ngi koy def, mais mënoo leen am ndam ci kaw Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi ñoo décidé, ñoo taxaw. Pourquoi seen xol yi di dagg? Yéen, ñun heure bu ñuy kontaan, yéen a ngi mer. Pour lan? Ñun xoolal actuellement li ñu suñu combat, incha Allahu rabbi dañ koy gagné, dañ koy gagné, parce que yéen seen mental ci boppam moo baaxul, seen intérêt personnel kese moo leen ñor. Yéen lëjël ngeen ñu, yéen sonal ngeen ñu, yéen soxor ngeen, yéen iñaan ngeen, yéen bon ngeen. Yéen doo leen wax ci Sénégal lu baax, doo leen wax ci Ousmane Sonko lu baax, doo leen wax ci patriote yi lu baax. Heure boo leen jógee lu bon kese. Yéen merde, xam duul chaque jour ngeen di merloo nit ñi, buggoo leen nit ñu kontaan. Ku gis keroog li xew keroog cité Kër Góor, gis li xew keroog cité fële Cap Manuel, Sénégalais yi ni ñu génnee kontaan, li ma yëg keroog, ñeneen ñi Sénégalais yi li ñu yëg musuñu ko yëg. Bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique sax yëguma ko, kenn yëgu ko. Mais yéen, pourquoi bëggoo leen nit ñi nekk ci mbégte? Pourquoi bëggu leen Sénégal changé? Pourquoi ngeen bëgg nit ñi di dee ci désert yi? Pourquoi ngeen bëgg nit ñi di xeex di dee, ñu leen di rey? Pourquoi nit yow ñi dee depuis 2021 ak léegi, ñi ñu tëj, ñi ñu exilé, ñi ñu dagg seen tànk, ñi ñu dagg seen loxo, ah, Ñun jàmm, pourquoi bëggoo leen jàmm Sénégal? Man, c'est ça qui me fait mal. Lu tax yéen bëggu leen jàmm Sénégal? Ousmane Sonko warul waxtaan. Ousmane Sonko, pourquoi du waxtaan? Ousmane Sonko bu waxtaanee li tax, mais lan la? Yéen léegi lan ngeen bëgg? Qu'est-ce qu'il vous yéen lan la quoi en fait? Seen combat lan la? Man dama bëgg a comprendre yéen seen combat lan la. Omar Faye, beneen doomu xaj, yéen lan la quoi? Yéen lan mooy seen combat ci Sénégal? Ah, lan mooy seen combat? Lan ngeen bëgg léegi nit ñu def ko quoi? Yéen kenn xamul seen bëgg-bëgg ci Sénégal. Lan ngeen di kaas yéen ba léegi? Comprendre ñu yéen loo leen di kaas ci plateau yi lan la. Lan ngeen di kaas yéen? Seen wax ban raison la am? Fan la jëm? Ñun loolu lañ bëgg a xam. Yéen li ngeen di kaas depuis ba léegi, ñun xamaguñu yéen seen solution lan la. Yéen loo leen di teg ci taabal bi? Parce que yéen bu ñuy seetaan seen i wax chaque jour, yéen yéenay wax, yéenay weddi seen bopp. Tey fii lii ngeen di kaas, suba léegi li ngeen doon kaas fii moom ngeen di défendre fële suba. Mais lan la quoi en retour? Lan la leen di jariñ? Naqar bi ñuy dund, lan la leen di jariñ? Lan tax ngeen bëgg ñu nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay xeex, nekk ci lu bon, lu naqari? Pour lan quoi? Man loolu laa bëgg comprendre. Li tax bëggu leen nit ñi féex? Lu tax bëggu leen sénégalais am jàmm? Li tax quoi? Man loolu mooy sam problème. Yéen télé yu ñàpp xoonam yi, lan la quoi? Yéen lan mooy seen problème ak Sénégal actuellement nii? Lan la quoi? Laa bëgg a xam. Mais bu leen sonal ñun, jàmm lañ bëgg, changer Sénégal lañ bëgg, fexe nit ñi ku nekk li nga war a jot nga jot ko fi nga boo feebaree mën a faju, école yi dox, lépp dox, institution yi dox, ah, justice bi tout, lépp di dox normal comme yeneen dëkk yi, dëkk bi am démocratie. Mais léegi lan ngeen bëgg yéen? Lan ngeen bëgg? Wax leen ñu ko, ñu xam lan la bokk. Mais sonal ngeen ñu, wax ci guddi, wax bëccëg. Seen télé yi kenn seetaanatu ko ndax da ngeen a soxor, da ngeen a bon, égoïste, iñaan. Ki ngeen bañ munoo leen ci moom gat, Yàllaa ko def lim koy def. Ah, Ousmane Sonko lii, système lii, Ousmane Sonko da leen a mas a wax système nit la. Merde, système du nit. Bu doon loolu la, nit du nekk ci l'islam. Moo gën a fort lépp, l'islam a gën a fort lépp. Te l'islam da ngay nekk di tox yàmba wala ngay naan sàngara wala ngay rey nit, dem laali caga, def lu la neex, da ngay ñëw bëgg a tuub, l'islam ne la doo fi tuubee, doo nekk jullit, doo fi baaxee. Waaye merde waay, yéen lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Bu leen ñu sonal. Ñun dañoo bëgg a dund jàmm, dund mbégte. Bëgguñu fee nekk wax ju bëri, wax ju bëri doxalul réew. Yéen gat defoo leen ko fi ngeen dëkk, kenn xamul leen. Ngeen di lambar lambari ci télé yi, di fen, di duul, di diaboliser, di jaxase. Merde.
Naby Vision.
Sonal ngeen ñu ay, lëjal ngeen ñu waay.